La régie aussi nuyu na leen, soxna Khadijatou Thiam, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Alors Gaye, nu daal di àddu ci dossier bi.
Alaaji Abdoulaye Sylla, alhamdulilahi rabbil alamin. Discours président boobu Ousmane, dinaa ci ñëw def ci ponk parce que dafa tontu lu bare bare bare. Incha Allah dinaa ci ñëw léegi nii. Waaye Alaaji Abdoulaye, dafa am Ousmane Sonko, xam nga nag man fan yi new ma fi, moo tax démb ak tey kaa yu bare Rëcc ma, new ma ci Cheikh Bara Ndiaye ak yooyu, ñu ngi koy mastawu patriote yeeg Cheikh Bara.
rëcc la.
Yéen a far, waaw, yéen a far. Seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel. Ousmane Sonko am nañu ko fekk ci 2014. Am nañu ko fekk ci 2015. Am nañu ko fekk ci 2016, 2017, am nañu ñëw 2018, am nañu ñëw 2019. Am nañu ñëw 2020, am nañu ñëw 2021, am nañu ñëw 2022, 2023, 2024. Am nañu ñëwagul ba tey, dinañ ñëw 2025. Am na ñoo xam ne 2026 la ñuy ñëw, am na ñoo xam ne 2027, am na ñoo xam ne 2029, am na ñoo xamante ne 2030, 2031, 2032, am na ñoo xam ne 2050. Yàlla nañu ko fekkee ak jàmm.
Allahumma amiin.
Kon ku ne ak heure bi ngay bokk ci combat bi, ak ku ne ak heure ba ngay wuy si. Waaye ku ne tamit am na passif. Ku ne am na démb. Bu nuy xeex, nañu xeex xeexu tey te bàyyi sunu démb ya. Ku ci ñëw rek nanu ko rafetal njott, nañu bàyyi bu dara xewee ñuy génnee sunu démb ya, naan yaa fi waxoon nangam, yaa fi defoon nangam. Parce que nit ki mën na waxoon nangam, dem ba jamono dox mu xam ne la mu nekkoon erreur la, mu ñëw ci dëgg. Loolu kay amul problème. Man bañuma xeex, waaye xeexee arme démb ya wala waxi démb ya, yooyu moom moo amut solo. Kon Cheikh Bara ak parce que patriote yi, ñu ngi leen di jaajëfal, yéen a bokk fi ngeen ne. Yéen a far.
Ñoo far de.
Beneenu mbir, alaaji, coordonnateur u Pastef Medina Baye. Waaw, defe naa ne moom la.
Coordinateur Medina.
Ba Ousmane demee seeti Cheikh Mahi Niass, ba mu seetee Cheikh Mahi, waaja dafa génn. Sama yoon nag newul ci seen parti. Ñoom ñoo moom seen parti, ñoo xam nu ñuy doxalee seenu parti. Waaye sama xalaat nag, nit bu waxee ci penc mi en tant que sénégalais, am naa sañ-sañu wax sama xalaat ci li mu wax ci penc mi.
Tontu la ci penc mi.
Tontu la ci penc mi. Waaja dafa ñëw, Ousmane ñëw seeti Cheikh Mahi ba noppi, waaja génn di xuloo ak a perturbé ak a wax ne frustration bi parce que ba Ousmane ñëwee ñoom dalaluñ leen, woowuñ leen ci biir néeg ba, toog nañu ña fa nekkoon, waaye dugal nañu fa ñeneen ñoo xamante ne ñoo doon ŋàññi Ousmane démb, waaye ñoom dugaluñ leen. Tax na dañoo jàpp ne danoo tuuti. Ousmane ba muy discours sax waxut seen tur. Nangam ak nangam, frustration baa ngi bëgg a ëpp. Ma ne ko nag yow, ah, xaw ma la de, xamuloo ma, waaye su ma la xamoon dinaa ne ko yabaate nga. Ousmane a waroon a frustré. Waaw, ñoom parfois dañuy xam, xamuñu frustration fan la ñu war a frustré, fan la ñu warta frustré. Te loo wax ñu ne 2029, loo wax ñu ne frustration baa ngi ëpp, ñun ñi fi doon xeex démb. Waa léegi yow loo doon xeex? Loo doon xeex de la comprendre. Yow da nga doon xeex pour Ousmane bu ñëwee teg réew mi ci yoon. Te Ousmane defe naa ne mu ngi teg réew mi ci yoon. Wala yow da nga doon xeex pour boo ñëwee Ousmane jox la cër, tatagal la, teg la foo xamante ne foofu nga war a de. Bu dee Ousmane a ngi teg réew mi ci yoon rek, yow sa xeex bi réussir na. Yow moom sa jëmm ji fekk réew baa ngi tegu ci yoon, defe naa ne looloo nekkoon combat bi. Léegi nag alaaji, li tax ma ne ko yow ku yebaate nga te na ma jéggal, moom Ousmane a waroon a frustré.
Vraiment.
Parce que Ousmane ba muy dem Kaolack, ah, du ndajeem Pastef de, du ndajeem waa patriote yi, du ndajeem politique, du ndajeem yooyu yépp. Xoolal sama tànt, 13h23, xamuñu ne maa ngi liggéey, dañu may woo fu mu toll nii mënuma koo jël. Bu ma jëlul appel bi, xoolal mer gu rëy goo xam ne la koy jàppee. Su ma paree nee na man dootu du ma wuyu téléphone, te xoolal heure bi mu may woo.
Ah, danoo doy waar de.
Waaw, mais nañu waxante dëgg. Dañ lay tooñ. Léegi su ma jëlul appel bi mu ne non non. Léegi déglu ma alaaji, xam nga lan moo tax Ousmane a waroon a frustré? Yow Ousmane ba muy dem Kaolack, bijou kii ba la néegu Cheikh Mahi Niass bi, waaw, ndaje mii la. Yow Ousmane ba muy dem Kaolack, salle bii nii fii ay ganu Ousmane newuñ fi de. Xam nga ganu ñana fi ne? Ganu Cheikh Mahi Niass.
Wallaahi ñoo fi nekk de.
Te Ousmane bi muy ñëw tamit ñëwul en tant que responsable Pastef. En tant que ndawum Diomaye Faye la. Mu Diomaye Faye yónni. Dégg nga ma?
Fii du ndajeem politique.
Politique taxu kaa jóg.
Non, leew bu bii leew na la bijou yemal ka Medina Baye rek bi fii rek la. Waaw, bii moo waral coow li. Ousmane bi muy ñëw fii, alaaj Cheikh Mahi moo am gan. Ku am gan kay, yow yaay wax liste bii recevoir gan bi.
Wax dëgg Yàlla.
Kon kay Ousmane moom ñi ne ci salle bii ak ña fa bokk, ña fa dugg ak ña fa génn, moom amu ci ndogal. Moom dafa yëgal ne xalif bi bés nangam dinaa ñëw, xalif bi waajal boppam, indi ay ganam, indi ay nitam, indi ay responsable Kaolack yoo xam ne moom yaakaar na defe naa ne moom la jàpp ne ñoom ñooy notable ci Kaolack.
Maa ngi ñëw.
Yow kay Ousmane daa waroon a frustré. Xam nga la moo tax Ousmane war a frustré? Yow nooy xullee yow nekk coordonnateur u Pastef ba xalif ba di invité waate boolewula ci listam bi.
Vraiment.
Loolu kay la Ousmane war a génn woo la téléphone ne la saawaay góorgóorlul, sa taxawaayu Kaolack yokku ko, yokkal li ngay def Kaolack ba beneen yoonatee su may ñëw fii dinañ la boole ci ñi may resi ci, dinañ la boole ci liste ba nga xamante ne ñoom la xalif bi di woo.
Naa la fekk ci salle bi.
Waaw, yow bul toog parce que man salle bi amuma fa ndogal, du sama néeg, du sama siis, du sama xilaafa, du sama dara. Man damaa ñëw rek déplacé wu, Diomaye Faye yónni ma, man ma ñëw. Kon bu ma ñëwee samay nit tamit di kaas ne lu tax dugguñu ci salle bi, loolu man ngeen di tooñ. Yéen kay yéenay dem rayante xeex ci dëkk ba, xeex leen ci dëkk ba, parce que man la ma war ak yéen peut-être bés bu jotee danaa ko def, ndax bu ma fa ñëwee ndajeem politique dinañu gisee. Waaye am na ndaje yoo xam ne yéenay def seen liggéey.
Wax dëgg Yàlla.
Liggéey leen liggéey boo xamante ne da ngeen di incontournable biir Kaolack. Mais quand vous êtes contournable biir Kaolack, lu ma ci mën? Modou Ndiaye Rahma bu la ëppee dayoo biir Kaolack, lu ci Ousmane Sonko mën? Serigne Mboup bu la ëppee dayoo biir Kaolack, lu ci Ousmane Sonko mën? MC Niass bu la ëppee dayoo biir Kaolack, lu ci Ousmane Sonko mën? Keneen ak keneen ak keneen bu la ëppee dayoo biir Kaolack, lan la ci Ousmane Sonko mën?
Wax dëgg Yàlla.
Yow kay Ousmane moo waroon a frustré mer ne lan moo tax man samay nit xeexuñu, rayantewuñu, defuñu travail de terrain, takkuñu seen dàll dugg biir Kaolack, waxtaan ak Kaolack ba may waaj a ñëw ñu def seeni mbir. Ba da ngay xam ne xalifa bi danaan noonoo man de su sama liste du ma ko def te boolewuma ci coordonnateur u Pastef Kaolack, ndax Ousmane du woo xalifa bi ne ko liste bi de dugalal ma ci diw ak diw ak diw ak diw. Yéenay liggéey loo xamante ne liste bu ñëw ngeen bokk ci, te bàyyi leen liste bu ñu leen génnee ngeen ne Ousmane Sonko leen tooñ, te Ousmane Sonko yorul liste yi. Bu ñu waxee ngeen ne li ñu xeex démb, waa xeex bi jeexagul, xeex leen lu leen dugal ci invité yi léegi. Lu ci Ousmane Sonko mën? Seen kër yéen Kaolack ngeen dëkk, Ousmane dëkkul Kaolack. Yow fa Kaolack nga yeewoo, Ousmane yeewoowul Kaolack. Kaolack ngay nangamee, Kaolack nga am jabar, Kaolack nga am kër, Ousmane yeewoowul Kaolack. Kon bu ñuy invité waa Kaolack boole wuñ la ci liste ba, lu ci Ousmane Sonko mën? Waaw, mais nañ waxante dëgg.
Wax dëgg Yàlla mënu si dara.
Non, man doo sax comprendre, doo sax comprendre vraiment. Dafay mel ni yow Ousmane demoon tey Kaarang ne dafay seeti xaw ma notable Kaarang, man ma ñëw toog ci télé bi ne non non, man chaque jour damay wax bu ci moom lu rafet. Lan moo tax bi muy ñëw Kaarang yëgaluma ko, wala lan moo tax bi muy ñëw Kaarang dugaluma ci néeg ba? Yow yaa war a liggéey loo xamante ne Ousmane buy dem Kaarang danaan ha maa ngi dem Kaarang, foofu Vito Gaye fa ne. Su may dem Kaarang moom dinaa fexe bi waa, mais bu dee tojoo fenn kenn xamula biir Kaolack. Peut-être yow lenn rek la mooy Pastef, Pastef bi nga bokk nag. Da ngay fexe tamit ba bokk ca réew ma, ba bokk ca dëkk ba, ba bokk ca ñay yëy di yàbbi, bokk ca ñay nas di nocci.
Wax dëgg Yàlla.
Boo bokk xalif ba nag bu ñu ko woowee, malheureusement xalif ba xaw ma heureusement ñiy nas di nocci lay woo. Modou Ndiaye Rahma bu la ëppee dayoo biir Kaolack, lu si yoon Ousmane Sonko, lu ci Ousmane Sonko mën tamit alaaji?
Wallaay mënu si dara.
Lan la ci mën? Xanaa Ousmane du ñëw fekk Modou Ndiaye Rahma ci biir salle bi, mu doon ganu xalifa bi. Ousmane ne ko Modou Ndiaye Rahma génnal salle bi may sama coordonnateur ñëw toog, démb danga ma doon xeex. Am na yoo xamante ne nag alaaji yéen bu ngeen frustré akub yabaate la.
Xel a koy mottali moom.
Ousmane a waroon a frustré. Ousmane a war a frustré. Lan moo tax muy frustré? Waa lan moo tax sama nit ñi rayante wuñ seen dëkk yi ba bu ñuy bind liste? Man daal lan moo tax fu ma demee sama nit ñi daal, man fu ma dem ci dëkk daal su ma waxul nañ leen boole ci liste ba, kenn du leen boole ci liste ba. Nañu waxante dëgg.
Vraiment.
À part Ousmane nag parfois ngeen rayante. Waaw, parfois ngeen lii, waaye lépp rek Ousmane dañoo frustré. Ousmane frustré nañ, ñun ñoo doon xeex démb, ñi la bañ démb. Waaw, ña bañoon Ousmane démb, bu ñu la gënee, bu ñu la ëppee baat ci dëkk ba, lu ci Ousmane mën?
Mënu ci dara. Moom wallaay mënu ci dara.
Waaw, loolu laa comprendre. Ñi la bañ, ñi bañoon Ousmane démb di ko xeex te Ousmane di ñëw ci dëkk ba. Yow supposons Meeru Kaolack wala meeru beneen dëkk xeex Ousmane ba bëgg a dee, def lu ne, wër ci télé yi, saaga ko ndey, def lu ne. Waaw, Ousmane buy dem ca dëkk ba, maire baa koy dalal. Dégg nga ma?
Muy neex muy naqari.
Muy neex muy naqari, bu yeggee ca dëkk ba, maire ba mooy takk drapeau dalal ko. Loolu kenn mënu ci dara, kenn mënu ci dara. Ña ko doon xeex démb ak ña ko doon tey xeex tey ci bokk yam. Dafa am yoo xamante ne c'est le parti, am yoo xamante ne c'est la République. Le parti nag, bu dee da ngeen di def seen ndajeem Pastef, ngeen fekk koo xamante ne da doon xeex Ousmane démb, Ousmane di ñëw Kaolack ne dafay campagne si wala dafay ñëw def dàngam, ñëw toog, ngeen toog seen waa Pastef, ngeen gis ku ko doon saaga ndey démb, di nga ne ko Ousmane kat kii da doon saaga ndey démb, kon bu mu ñëw ci sunu ndaje.
Wallaahi.
Waaye war a dem foofu, demu fa ngir Pastef, Ousmane Sonko ñu yónni ko mu doon ndawal président, ngeen bëgg a toog foofu naan dañ ñu doon buux ak dañ ñu doon nàngam. Bu yàggee nag Ousmane dina leen woo ne leen saay, yéenay fexe ba seen dëkk yi ngeen incontournable foofu. Waaw, man nag incontournable naa parce que heure bu ñu ma woowee dinaa ñëw, te fu ñu ma woo daje dinaa ñëw. Waaye yéen ña ma fa nekkal, jege leen askan bi.
Wallaahi.
Yéen ña ma fa nekkal, ubbi leen seeni téléphone. Yéen ña ma fa nekkal, bàyyi leen woto yi, bàyyi leen clim yi, def leen travail de terrain, génn leen ci biti, waxtaan leen ak askan wi, def leen travail de proximité, dugg leen ci kër yi, dugg leen ci kër këraat yi, dugg leen ci gox yi, dugg leen fu ne, dem leen ci maire yi, waxtaan leen ak maire yi, waxtaan leen ak xale yi, waxtaan leen ak jeunes yi, bokk leen ci mbootaay yi ba nga xamante ne dafay leer ne lépp lu ñuy nas di nocc ca dëkk yooyu ngeen dëkk da ngeen ciy bokk. Kon heure bu ma waree ñëw, su ma ne maa ngay ñëw, dinañ leen boole ci liste yi. Waaye bu dee lii yëpp defoo ko, yow lenn nga xam mooy xeexal naa Ousmane Sonko démb. Waaw, boo xeexalee Ousmane Sonko démb nag, ça veut pas dire que ne dañ laa war a dugal ci liste yi. Xeexal nga Ousmane Sonko démb, la tax nga woon xeex démb du ñu dugal la ci liste, wala ñu boole la ci invité, wala ñu wax la gërëm la. La tax nga doon xeex mooy Ousmane Sonko bu ñëwee guerre jeex ci réew mi. La tax nga doon xeex mooy Ousmane Sonko bu ñëwee kumba am ndey kumba amul ndey jeex ci réew mi. La tax nga doon xeex mooy Ousmane Sonko bu ñëwee du ma yu bon jeex ci réew mi. Mbaax di ëpp fi dayoo. Kon nag Ousmane Sonko comme mu ngi ci yoon boobu, yow la tax nga doon xeex réussir nga ko. Waaye léegi nag lu tax nga bëgg ci yokkaat leneen? Lu tax nga bëgg ci yokkaat dugali liste? Lu tax nga bëgg ci yokkaat génnee liste? Lu tax nga bëgg boo yokkaat bokk ci gan ñi? Lu tax nga bëgg yokkaat bokk ci nangam? Loolu nag yaa koy liggéeyal sa bopp. Li lay boole ci liste gan ñi, loolu Ousmane du la ko liggéeyal, yow yaa koy liggéeyal sa bopp. Nanu waxante dëgg nag, yow Ousmane a waroon a frustré, génn mer ne man la moo tax sama nit ñi du ñu def travail de terrain, du ñu wàcc ci mbedd bi, du ñu def nangam, ba lu ñuy def seen dëkk yi ñu nangam ko. Ah, nañ waxante dëgg. Beneenu mbir, président de la République démb nee na waa Agrobeb. Xam nga Agrobeb?
Déedéet.